Waaw, asalaamualeykum. Waa Facebook, ku nekk maa ngi laa nuyu sa tur ak sa sant. Di leen jégalu rek ni as always, ni ma leen tàmmeloon di defal live for so long. Yàlla dafa def lu bari happen na in my life. Ñëpp dégg ngeen suma takka bi bu yàggut, suma sëy. So, you know, maa ngi woon ci céetale gi. Alhamdulilah, Yàlla ma baaxee bu baax a baax a baax. Namoon naa leen nag bu baax, waaye there was a lot happening ci suma life. So, you know, xam naa ne some of you will understand. Waaye nag, demoon na ba nga xam ne sax dama xawoon na mel ni jël retirement from Gambian politics. Waaye comme ni ma ko dee waxee rek toujours, politique yi Gambia, especially Gambia si boppam, munuñ koo jox gannaaw, especially su fekkee ne Gambia dafa toog ba soxla doomi réewam. Te su ma ne soxla doomi réewam, miinuma ne bokk si political party rek, wala kii laa faral, kii laa support, naka, you know, comme wax ji ni moo demee si social media. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, my good brother Malang. Jërëjëf, jërëjëf Malang Ñaasi ak Karafa, another good brother, Abdou Sakho, yéen ñëpp ku nekk maa ngi laa nuyu sa tur ak sa sant. Xam nga rek dëkki America neexut, so pour am jot sometimes pour def this kind of things, it dafa demand a lot of commitment. Waaye nag ngeen jégal ma rek, wax dëgg suma xol yëpp a ngi si Gambia, suma xol yëpp a ngi si fans yi, ñi nga xam ne tàmm nañ di dégg suma waxtaan man ak Colonel Sam Sarr. Colonel Sam Sarr mag moom occasionally daf dee binda lu bari, waaye man dama xawoon a mel ni ku xaw a gedda tuuti Gambian politics, ndaxte xam nga dafa métti, ngay faral nit, di ko soxlu, di ko bàkka, mu dugg ci géew gi, te ni moo bëree neexu la, te doo ko mun a ŋaaña, doo ko mun a sabote. So man it loolu moo ma dal, I'm just human. Yàlla def ma gis Adama Barrow, mu nekk nit koo xam ne dama ko bugga lool, soppa ko, mu nekk si man, ci ni ma ko gisee, duma Yàlla, duma yónnee, nit laa rek. You know, nit ki moom, ñun Olof dañ dee wax ne, dañu tàmm di wax ne nit njaay boo ko defee taranga, moom nga ko. Gor taranga moo ko mun a tënka, moo ko mun a moom. Boo buggee am jàmm ak gor, boo ko defalee taranga rek moom nga ko. Ndigte saa yu nekk bët boobu la laa xool, te taranga bi du affaire yi alali àdduna. Taranga si ñun li ñu yoree mooy nga wax nit ki wax ju neex, waxi jàmm, waxi cofeel, waxi loo xam ne is very sincere, ma yëg ko suma xol. Soo ma ko defalee rek taranga la. Te wax dëgg, nit ku la ko defal, soo nee nit nga, jàmm rek nga ko mun a indi. So mu def nag ma faral ak moom, ñu bari ñoo xam ne suma ay xarit lañ, suma am ni jàmm lañ, téyewuma leen sax comme ay brothers, dama leen téye comme suma ay mbokka. Ñoom ñëpp ñu support Adama Barrow. So it is difficult ma taxaw di wax loo xam ne dafa safaan. Fan yii nag gis naa jël nañ audio boo xam ne audio bu yàgg la, dëgg la maa ko waxoon, te Yàlla xam na ne li ma si doon wax is still a valid advice pour Adama Barrow, ndaxte gis nañ li xew si dëkk bi. Man nag bu ma yëf yi waxoon naa ko, bugguma ko, because baaxut. Loolu wax dafa mel ni wax bu yaaxu si man. Ndigte am na ñu bari Yàlla daf leen a may ñu gis lii ñëw, gis loo xam ne dafay war a yaaxa réew mi, te dara gënut a métti si xol li tubaab yi di ooyee Cassandra effect. Cassandra, ku jàng Greek mythology, Dafa nekkoon koo xam ne daf daan gis, waaye time boobu Greek yi, according to si mythology, ñu ne Cassandra ya seen yàlla yi, seen oracle si dañ koy ñaanal ne dina gis lii xew ëllëg, waaye bu ko waxee kenn du ko gëm. So loolu dafa mel ni daf ma dal te at mu métti ma lool, te lu bari laay gis, lu bari laay wax, du ma ko dee waxee ak bakkan. Daf ma dee métti sax pour ma génnee ko, because loolu suma nattu la. Ndaxte ngay gis fu nit ñi dut gisee, ngay wax lu kenn dut wax, mu am ñoo xam ne dañ taxaw tem, amuñ benn ite si àdduna lu nañ seet naka la ñoo tiiñalee Ebou Jallow pour tojal ko, wala nañ ko wax loo lu amut, ñu def ko fenkat. Loolu bari na si suñ biir, especially social media. Social media rek nga gis koo xam ne ku la warut a yab di la yab, toog di wax si yow loo xam ne musulaa gis, musulaa dégg, xamul sax ki la xam. Waaye nag loolu yëpp, that's the price we have to pay pour live in a community boo xam ne mooy Gambia, boo xam ne dëkk bu tuuti la, dëkk boo xam ne ñun ñëpp mbokk lañ in one way or the other, whether xam nga ko oo xamuloo ko, ñun ñëpp a bokk si dëkk boobu. Dëkk boo xam ne dañ ko yàgg a xamee, yes, it's a smiling coast, waaye li ñu gën a ràññee mooy maslaha, te loolu it suñ feebar la, ndax maslaha bu bari moo tax kàccoor yi ak saay-saay yi, wayu yi, bandi yi yëpp mun a am doole ak pexe si su réew, bañ tollu situation boo xam ne dañoo jël fenkat def ko waxkati dëgga, jël waxkati dëgga def ko fenkat. Loolu la dëkk bu bari maslaha di am, ndaxte ku nekk ak ki nga far. Diw moo ma neex, waaw, diw lum def saf na ma, diw bugguma ko, diw lum def fen la, du dëgga, lum wax du dëgg. Ñu pàccoo dëkk bi, dañ ko pàccoo, ku nekk rek ak ki nga bokkal, ak ki la neex, ak ki la safoo. Loolu rek moo fa am. Moo tax nag dëgga tumuranke si suñ biir. Kenn munta wax moromam dëgga, kenn munta am sax weccoo kàddu boo xam ne dafa njëriñ askan bi, ñun ñëpp ñu mun cee benefit. It's difficult. Loolu dafa tax ba nga xam ne suma maas gi du wax dëgg sawaratuma si politique yi Gambie at all, because dama ko dem ba gisee ne ko ne lii daf maa tardel. Dangaa wax si koo xam ne sax sa nawle la, nga weccoo moom kàddu. Te su ma nee nawle, naw du saa génne dama gën kii oo dama gën këli. Waaye koo xam ne comme ni aku yi dee wax, you know rungu, you know wanga. You know rungu, you know wanga. Boo waxee rek, Ebou Jallow moo wax, kii warut a wax nangam nangam, dëkkal la foo dëkkut, sosal la, bugga la tojal, di la tiiñal. Xëy na sax man mun naa koo dékku, mun naa koo muñ, waaye sometimes you have people ñoo xam ne dañ la bugga. Sometimes sa jëflante àdduna, sa mbokka dafa gën a yaatu every day, ndig ñi ngaa jëflanteel. Te am na ñoo xam ne xëy na yow loo xam ne di nga ko mun a muñ, waaye sa mbokk du ko mun a muñ. Te dara gënut a tiis si àdduna, sa xarit wala sa soppe wala sa mbokk mu am lu ko naxari si yow te moom munu ko faj, te yow xam nga ne sa jëf la jóge. So yooyu yëpp laa si suuraale, moo tax ma ne yenn yi jaru ko, jaratu ko, because man Adama Barrow laa bëgga, moom laa bëggoon, moom laa éene lu rëy si réew mi, mu def fa loo xam ne ba ilaa yawmi diini fuñ toog di tagga history. Waaye nag wax dëgg ne Yàlla, li ma gis everyday neexuma, li ma dégg si réew mi everyday neexuma. Mënuma toog nag di def ni ñëpp di def. Déedéet, I cannot. It's not ne aw dangaa ñàkk principles, because yenn yi foog nga seet rek ak loo sañ, yenn yi ak loo sañ-sañ.
Boo nekkee nit nga am kóllëre ak nit, di nga xam fan nga war a em. Ñeena yi sañ ak nar bu ëppa baaxut ci gor. Dafa li moo yàq dafa bari, dina tas mbokka, di nga tax ku la warut a mere mere la, di nga dem sax ba tooñ koo warut a tooñ. Di ñun ñëpp doomu aadama lañ, we make mistakes. So yooyu yëpp dafa tax ba nga xam ni suma wax bareetut on social media. Waaye Yàlla dafa def tey dañ doon waxtaan, dafa am ku ma doon waxtaanal, a common friend. Mu ne ma, "Ibu, yow yaa ngi dégg li xew, you know, Doctor Ceesay dem na State House, nangam nangam, te lii lañ fi doon di wax barki Démo Njaay, yaa nga fàttale ko Pa Nderry Mbai, ba Doctor Ceesay ñëwee foofu, Doctor Ceesay attaque la, xam nga." Waaye, you know, xam nga, it's funny, ndigte àdduna dafa dem ba nga xam ni bu ma dégg Doctor Ceesay déglu woon at that time bi ma waxtaan ak ba mu ñëwee si Pa Nderry Mbai, Pa Nderry di ko laaj, "Yow li nga wax affaire yi Adama Barrow naan amul pedigree," moom noonu la ko waxee, amul di pedigree pour nekk président. Moom loolu la gëmoon, and I think du wax ne gëmul ko ba tey, because he said it out, du benn yoon, du ñaari yoon, because ba mu ko njëkkee wax, looloo indi xulooyam ba Président Barrow def loo xam ne is very rare sax pour ñu gis Président Barrow express angaam in public. To everybody's surprise, Président Barrow génn State House ba génnee that famous "Where were you, Doctor Ceesay? Where was he? Fan la nekkoon?" Mu nekk another legitimate question. Bi mu ñëwee si interview bi ak Pa Nderry, this was few years ago, muy wax, ma gis ne wax ji moo wax dafa juunu. Ndigte, you know, because of nit ki am nga credentials doesn't mean that you are smart at all. It doesn't. Te wax dëgg ne Yàlla, he is a young man, relatively, xëy na li ma ko magee sax bariwul, waaye experience bi ma am si politics amul quota bi. He doesn't have it. Moom tey jamono neex na, ku mel ni Adama Barrow nekk na président, moom feel na ne moo gën a qualify Adama Barrow pour nekk président. So foog na ne war naa mun a taxaw léegi pour compete ak moom, dugg si politics ba dem to the level mu ngi denigrate président Barrow. Te man loolu laa ko doon jéem a prevental, waaye dénigration boobu mu ngi ko def di wax ne président Barrow amul pedigree. Loolu tey moo dem ba jamono di dox, di dox, di dox ba egsi fii tey moom ak Adama Barrow. Xam nga nag ñu bari dañ dee gaaw a fàtte. Moo tax politics du am naa kayit moo la see dugal. Xam nga Barrow from the beginning wax na leen moom he is a political animal. Nit ñi di ko ñaawal, xamuñ sax lan mooy political animal. And I don't seriously think sax ne Barrow si boppam the original meaning bi Aristotle binda about political animal, ne ñun naturally human beings by nature, zooi politikoi in Greek, mooy political animal. Moom lam si doon jublu ak tey li Barrow foog ne mooy political animal du benn. Te loolu sax mooy nekk suma main topic tey, suñ discussion bi. Waaye ba mu ko waxee, ñëpp di ko ñaawal, ñii di draw ay mbaam, ñii di draw ay nag, ñu ne ban la si, ban animal la. And they thought Barrow was being just funny, ñu ko denigrate. Moo tax underestimate nit baaxut, xeebaate baaxut. Nit dafa compliqué de. Mun ngaa ne Adama Barrow munta express boppam si English comme ñu bari ñu mel ni ñun ak ñu mel ni Docteur Ceesay ak keneen ak keneen. Xëy na ni ñoo mun a express seen bopp, moom munul ko noonu in English. Waaye nag ku déglu Adama Barrow di wax, di làkk Olof, Te suma soose xóotut, waaye óor na ma óor Yàlla ni ni moo waxee si olof, te moom namput sax olof, dafa yaroo si biir olof yi rek Banjul. Waaye ni moo waxee olof, ku ko dégg di nga xam ne kii nit ku ñor la. Soo ko bañut laa wax de, soo ko bañee nag mun nga koo dëkkal fu la neex. Waaye ku dégg Adama Barrow ni moo làkkee wax, waxi olof ak wax yi moo wax, nga xam ne kii nit ku muus la. Politicien nag baaxee nañ pour di muus. Muus ak eewu du benn. Muus ak eewu du benn. Mun nga argue ne Adama Barrow eewuwut, ndigte lu bari xamut ko, wax dëgg ne Yàlla xamut ko. There is no doubt about it. Moom musutoon a got expect ne ever si life am dina toog ba nekk président, te nekkutoon sax loo xam ne daf ko doon ut. Moom, comme ni ko Youssou Ndour di waxee, fekkee moo ko ci boole. Jël nañ party leader am, tëj ko prison. Léegi ñu ne dañoo ut ñoom parti bi si boppam, ñu am yaakaar si moom, mu UDP, ne ñun kii lañ óolu, kii lañ trust. Te yàgg nañ ko óolu, mu nekk nit koo xam ne ku jara óolu la woon si parti bi, si ñoom seen experience ak si li ñu bari ñu wax, li ma xam si ñoom ak ña fekkee ñu bari liñ ma wax mooy kii dafa nekkoon koo xam ne dañ ko óolu woon, and reasonably so. Waaye nag politics moo demee noonu. Politics is a different ball game. Ñu bari soo déggee ñuy wax, dañoo ne there is no permanent friend, there is no permanent enemy in politics, only permanent interest. Waaye nag loolu ak contexte am, wax boobu bañ koo wax, waxuñ ko si domestic politics. Loolu dafa am theories yi ñoo ooyee international relations theories. Am nga realist, am nga idealist, am nga constructivist. Basically three major theories tey nga xam ne soo demee si jàngookaay yu mag yi, university yu mag yëpp, these are the basic pillars of international relations theory. Ba ñoo wax ne politics amut enemy, amut friend, only permanent interest. Level bi ñoo waxee is at a system level, international level. Waxuñ about domestic politics, which is a totally different ball game. Although nit ki mun ngaa generalize rek ne ku nekk rek sa interest, which is true. Doomu aadama bu nekk am na interest, waaye interest bi ni nga ko exercise dafa different si level ak context bi nga gis sa bopp. Su dee at international level, diggante Gambia ak Sénégal, Mali ak ECOWAS ak America, yaa ngi operate at the international diplomacy, international level. Foofu am na theories yoo xam ne politics mun nañoo gisee ni suñ ne amut friends or enemies, ñu ngi talk about a state. State du nit. State ay nit ñu booloo si state bi lañ bokk. Waaye Gambia suy deal ak Sénégal, nekkul ne Adama Barrow mooy deal ak Macky Sall. Déedéet. Adama dafa am lum represent, Macky Sall dafa am lum represent. Ñoom ñaari président yi, liñ represent yépp, before ñu juddu fa lañ, dañ juddu fekk ko fi, te dañoo dem bàyyi ko fa, mooy di state. Tey Adama mun naa win election, next election cycle Adama mun na faa génn. Macky Sall mun naa nekk tey président, the next presidential election dafa génn, waaye the state remains. So bu ñoo wax ni politics amut friend, amut enemy, only permanent interest, ñu ngi wax at a state level, at international level. Power politics, yaa ngi balance power pour mun a indi stability in the system. Looloo tax ñuy wax affaire yi ne Politics amut friend, amut permanent enemy, only permanent interest. International politics lañ wax. Waaye bu ñëwee si domestic politics, dama bëgg ngeen déglu wax bi de. Bu ñëwee si domestic politics, politics boo xam ne yow ak sa jabar mun ngeen a even gisee ñàkk a bokk benn gis-gis, te yéen a ngi fanaan benn kër. Sa jabar mun naa nekk UDP, yow nga nekk NPP, right am la. Li ngeen seexoo mooy sëy, waaye démocratie moo demee noonu. Waaye nag mënuloo xëy bañ ne tey suma jabar ennemi la, loolu munta am. Sa mbokka naka jekka sax, ñun ñëpp mbokka lañ, ñun ñëpp ay xarit lañ, ñun ñëpp dëkkandoor gu yàgga moo ñu def nekk boole def ñu ay mbokk. Waaw, léegi sa mbokk jóg ne moom PDOIS la, man ma ne UDP la. Mun nañoo ñàkk a bañ a gis gise gis-gis, waaye suma interest du man suma bakkan rek, lu ma neex mooy suma interest, because of kii bugut si li ma neex, bugut a nekk si li ma neex, soo dama koo def noonu. Xam nga loolu waxi dof la. So bu nit ñi di wax naan politics amut permanent friend, amut permanent enemy, dang leen a waral wax ne yow li nga wax, contexte bi nga waxee ak li tax wax jooju jóg, contexte bi bokkeewul. Loolu su ñëwee si international level, international politics, mun ngaa wax sañu wax boobu, waaye bu dee domestic politics la, loolu wax bu yàqu la. So lii nag bugg naa koo leeral bi te wax jooju moo indi yu bari bari tey nga gis si politics, especially xale yi, xale yu ndaw yi nii, cuuju ndaw yi nii dugga si politics. Ñu mel ni, nga baalal ma, Docteur Ceesay, wax dëgg suma xarit la léegi, dañ dee jàmmalante, suma am ni jàmm la, I can say, munoo wax sa xarit, waaye am ni jàmm la rek, jox na ma respect, jox naa ko cër. Waaye nag xam nga dañ toll si waxante dëgga, ñu eeyante tuuti. Ndigte comme ni ma ko waxee rek, maslaha mooy suñ feebar si suñ réew boobu. Diw suma xarit la, diw suma am di jàmm la, duma ko wax dëgga. Loolu li moo yàq suñ réew, dafa gën a dooleel saasaay si, ba pare nasaxal ñi nga xam ne dañ pare taxaw tem pour wax dëgg si réew mi. Do you ever wonder lu tax people like Halifa Sallah duñ mun a falu si réew bu mel ni Gambia? Because nit ku baax la, although man agree wuma ak politique sam de, du ma doy te am Yàlla xam na ne am na xarit, close friends yoo xam ne ay PDOIS lañ, very close childhood friend, because ñun dañ maaga si politique yi Halifa Sallah. Depuis biñ nekkee xalel maa ngi riit Halifa Sallah, respectable man, nit ku baax, PDOIS. Te du moom rek, ñoom ñi fa nekk yëpp ay nit ñu baax, ñu gore lañ, ñu maandu lañ. Waaye ñoom seen politics ak principles yiñ gëm du mun a dem si réew yi maslaha. Moo tax man duma leen mun a support. Du sax génne dañ am luñ manqué de, although disagree naa ak ñoom seen certain ideologies, seen li ñoom liñ gëm. Man ku nekk ak li nga gëm la, seen right la. Waxuma ne baaxut, dama ne disagree wuma ak ñoom, waaye nag ñu ma naw lañ, ñu ma respect lañ. Man buñ ne Halifa moo nekkoon tey président, su ma tëddee dinaa nelaw, because xam naa ne nit ku jub la. I know that. Nii duma pour wax ko sax, pour ñëpp xam nañ loolu. Waaye nag ñoom ni ñoo politique si ak dëkk boo xam ne di réew yi maslaha la, dafa difficult trop pour ñoom ñu mun leen faa fal. Lii moo tax PDOIS consistently nit ñi xam nañ leen, óolu nañ leen, xam nañ ne nit ñuy ay yaaram lañ, waaye duñ leen mun a fal because of ñun suñ culture ni mel. Te booy dugga si politics, baax na nga suuraale si culture bi nga fekk si réew mi. Moo tax dama dee wax ne ñoom Halifa duñ politicien. Su ma nee duñ politicien, waxuma ne xereñuñ wax, dañ ñàkk xam-xam, déedéet.
Politics bi Gambia laaj ak ñoom politics bi ñoom practice du mun a dem. Comme ni Olof di wax rek, tëgga sabar ak taat du mun a ànd. You know, in the line of the blind, the one-eyed man is king. So bu dee ñëpp dañ gumbo, nga ñëw ne yow ñaari bët nga am, li nga wax, li nga gis, nit ñi gisuñ ko. So doo mun a make any traction. Waxuma Gambia dañ gumbo de, I am not saying that. Damaa joxe misaal la rek, si waxin la. But you see, this is the problem. So bu ma déggee ñoom, gis naa ay video clips, Dr. Ceesay mu ne there is no consistency. Oh my God. Xam naa fi moo waxee. I know what he is trying to say. Waaye the delivery ak niñ ko jëlee di ko partager is very bad for his legacy. Ñu ngi ko destroy slowly, slowly. Ndax CA, Citizens Alliance, nañ waxante dëgga, is a young party boo xam ne yéen musu leen a taxawal candidate ever anywhere, musuñ leen a try in any elections pour ngeen xam the effectiveness of your party. Musuta am. Nga bugg a dem nga ne dangaa def form a coalition ak an incumbency. Seriously, who are you fooling? Barrow play na la kan doon xeeb démba, and this is what I was trying to avoid. Ma ngi la doon dimbali, waaye at that time xëy na gisuloo woon, sa gis-gis soriwutoon. I'm talking to Dr. Ceesay. Mu attack, saaga gars yi Citizen Alliance, boy bu that fat boy, xaw ma naka la tuddaati, Rafi Dia, fu mu gis suma tur saaga ma, di ma sosal, way sama 35 million, this man has no credibility. You people are serious? Yéen a am credibility? You just look at yourself. Just look at yourself right now and situation bi ngeen dugal seen bopp. Musul CA musut a taxaw election. Yéen xamu leen politics. Ay xale yu tuuti ngeen, ay cuuj ngeen. Ngeen ne cumbung. Ñu ne fi xeli kese, xeli kese bu àndut ak fit, yow tapet nga. Waaye fiti kese bu àndut ak xel, yow dof nga. Dégg leen ñaari wax ji de. Fiti kese bu àndut ak xel, loolu la ñu ooyee dof. Ñu ne teen bi, jaani ñàngoor bu rëy mu ngi ci teen gi. Yow xamuloo nu ñoo jatee jaan, xamuloo nu ñoo luggee jaan, waaye nga ne man maay Samba mun a fay, maa fi ëpp fit. Nga ne takkal leen ma lankaar, sànni ma si biir teen bi, ni ma cumbung. Boo duggee si teen bi, jaan wona la. Am nga fit, waaye amuloo xel. Waaye nga am xel, luñ nekk nga wax, nga ne xamoon naa ko. Bu ñuy war a wax, waxee nga ragal ne doo wax, because da nga bañ ku la saaga mbaa ku la wax naka su dul noonu. Man intellectual la, man I'm not gonna dirty myself in politics. Yow tapet nga, tapet nga. Te lii la ko Adama Barrow di jéem a teach a lesson to that Ismaila Ceesay. Ba ko Adama di laaj where were you? Bañ buggee ñi nga xam ne ñu ne ñoo ëpp xel si réew mi pour ñu ñëw jiite a political party, ñu jànkuwante ak Yaya Jammeh, ñoom ñëpp kenn gisul leen woon. Waaye di moment Adama Barrow nekk président rek, ñaama tong-tong yëpp jóg ne ñoom it foog ñu falu. And this is the problem. You thought you are smarter than the man. Léegi Adama Barrow play na la, you fall right into his trap. Cumbung. Subhanallah. Cumbung, you fall right into his trap. Barrow xam na ni mun How can a major political party form a coalition? Moo tax su ma déggee coalition, coalition, mun ngaa form a alliance. Alliance mun naa break anytime, ku nekk dem sa yoon. Waaye naka nga coalition, ñaari parti yu am equal weight ñooy mun a form a coalition. Because boo déggee coalition mooy any decision bu coalition bi di make, yéen ñëpp di ngeen a am right at the table pour ngeen make, ngeen am seen input in the decision. But can CA do that? CA lan lañ munal NPP right now? They have been neutralized. Yow amuloo national, amuloo MPs, musuloo taxaw election. Barki démboo njaay ngeen do ngeen ne da ngaa taxaw presidential election, ñu disqualify la. How can you create a coalition with a party boo xam ne is non-existent virtually? Seen existence yëpp is on Facebook. Jeex na takk. Léegi Adama Barrow use na la, gis nañ di optics, dem ngeen mu jox la that infectious smile. Da ngeen underestimate Adama Barrow. Fi mu nekk nii, lekk na la, wanaasu na la, des na rek mu floss la si Atlantique bi. And soo gisee Doctor Ceesay ni moo réacté, dafa panic. He's scared. He is scared to hell because xamatul léegi their future is out of their hands. Ana ñam fi defoon coalition ak Adama Barrow during the presidential election? Ana ñoom Tamsir Jasseh? Ana ñoom naka GAP, suma brother bi Musa Bachili? Ana ñoom even APRC sax? Even APRC, everything lañ agree on before you go into the coalition, Adama throw it out the window. I know about it because xam naa lan lañ agree on. I know what they agree on. It's out the window. So a young party of neophytes, ñoo xam ne xamuñ politics, musuñoo dugg si politique, mariirandoor lañ. Now you go nga ne dangaa dem, you're dancing with the devil. Basically, that's what it is. Samba mun a fey, waaw, takkar lañ ma lankaar ngeen sànni si bul paxi jaan bi. Te yow xamuloo ni ñoo jatee jaan, nga def si cumbum. So you see, léegi wax yim dese mooy taxaw, there is no consistency in politics, because yow sa consistency is already compromised. So in your mind, there is no other consistency in politics. Politics, buñ ne political animal, Aristotle lim si jublu, su ne man is a political animal, lim si jublu du politics is just power struggle, ku nekk da ngaa ut vote, ut doole pour jël nguur. Déedéet. Politics, power ak justice ñoo ànd, nii lañ def together. Su dee da ngaa ut nguur, nga am nguur, waaye yow sa doole rek nga ci gis si nguur gi, naka ngaa mujjee comme Yaya Jammeh? Naka ngaa mujjee comme naka Macky Sall? Naka ngaa mujjee like a tyrant or authoritarian? Sa doole rek nga gis, ku wax bu la wax ji neexul nga dal ci kawam. Boo gisee dëgga safut la, li la saf, li la ñor mooy doole kese, power. Ñi nga xam ne ñoom ñooy toog, politiciens yi wax ne man suma interest rek, there is no permanent friends, no permanent enemy, only permanent interest. Be careful. Politicien buy gis muy wax loolu, bëlëg ëllëg bu amee power, du xool li gën a important in government, which is justice. Li ko itteel rek mooy naka la retain power am, consolidate power am, jël power am Di ko dóoree nit ñi, and automatically they become a dictator. And this is the problem. And suma fear si Adama Barrow, nit ku baax la, waaye politics is a game boo xam ne soo ci duggee, the game will change you. Ndigte ay nit nga ko see xool, te nit yooyu ñoom ku ci nekk da nga am sa interest. Yow yaa war a nekk nit koo xam ne bu la Yàlla baaxalee nga am caractère bi, you can balance the demands of ñi la fal ak the demands of justice boo xam ne ñëpp moom lañ yelloo si réew mi, ñi la fal ak ñi la falut. Waaye bu la Yàlla dimbalewut, ñi la jàppali, ñi la wur di la tàccul, ñi la bañ a wax dëgg because arrangé wu leen, ñooñu buñ la jekkoo, doo am benn choice again, doo amati benn option lu dul to be a dictator and a tyrant. Te lii laa ragalal Adama Barrow ëllëg. Politics, nit ñi duñ ci dugga nit te dañoo ut doole rek. Man maa falu tey, maa amee lengay, maay karawaas, maay dóore, maay buum di buumi. Loolu du politics. Politics ñaar moo ko siya: nguur, doole nguur, ak doxal dëgga sa digganteeg askan bi ñi la dénk nguur. Ndax doole kese bu àndut ak dëgga, seytaane laa indi si réew. Waaye dëgga boo xam ne ñëpp xam nañ ko te amul doole, dëgga bi naax saay, lu moo indi? Insecurity. Te tey loolu nga gis Gambia. Adama moo amee doole, waaye doole ak dëgga bi, doole gi am sëyut ak dëgga bi war a doxal réew mi. Ñi oote dëgga mooy di so-called human rights activists. Ñoom liñ gis rek mooy li nga foog ne ñi yaakaar ne loolu mooy dëgga, ñuy push an agenda. Ñu dooree ko si ñu mel ni Ba Tambadou, an gis nga lim leen jural tey. Ñi foog ne ñoom ñoo amee dëgga ñooy doon push these activists di push seen agenda, di indi commission yi nii, di dal ci kaw ñoo xam ne waruñoo dal si ñoom, di tooñ. Tey lan la lañ indil? Soo gisee tey sécurité bi munta mu naax saxay si Gambia bi tey, mu nasax Gambia, li ko indi mooy the same activists ñi nga xam ne ñoo ñëw push seen agenda yi, ñu doon push seen commissions. Ñu toog ay uniform police officer, ñu dem ku mel ni Gorgui Mboob, because of mere nañ ko, ñu ne daf dee violate human rights, ñu dem lakk kiram. Président bi na ngi teg dëgga bu àndut ak doole, security du am si dëkk boobu ba abadan du am. It will never happen. And this is what is going on si dëkk bi. Ki am doole gi wonuñ ko dëgga, ñi xam dëgga, ñi bugg a indi dëgga, mënuñoo dem subordinate seen dëgga si ron président bi because dañ ko xeeb. Ñi doxal justice si réew mi ak ñi am doole si réew mi, seen agenda bokkut. Moo tax tey façon bu nekk da nga ko gis si réew mi. Sàcca gi tey la gën a bari. Waxuma Minister of Justice mu ne, no, Minister of Interior mu ne, naka lañ ko oyatee sax? That's so funny. Mu ne the statistics, there is a crime rate dafa reduced to 14% or something like that. Well, won leen ñu statistics yi. We want to see the statistics in public. Bul ñu just wax rek, doo ñu wax rek ñu gëm. Show us, because there is pervasive insecurity. Kenn óolu nit ñi, dem nañ ba fi mu ne dañoo taxaw di wax ne sax ku nekk da ngaa ut sa gànnaay kër, ndigte boo dëgg amatu si dëkk bi, justice amatu si dëkk bi, security amatu si dëkk bi. Xam nga lii bu yàggee muy indi civil war si réew.
Président bi mu ngi toog rek di seetaan. Moom li ko ñor mooy yan politicien laa mun a nox mu indi leen si campam. Politics du affaire yi ok, tey kii laa faral, nga dem State House ñu celebrate, you know, tatungal pulaago, pël yi ñëw nañ, saraxule yi ñëw ëllëg. Yoolu xëy na mun na laa jox votes, waaye boo gisee nit ñi di dugg si politics, du only pour am votes, pour am doole, pour falu. Loolu is part of it, waaye the other most important part dafa mel ni like a coin. Coin du am benn fi, coin dafa am ñaari sides, mooy coin yi xaalis. Waaye coin boo xam ne benn side rek la am, beneen side bi you don't care, loolu du xaalis. Foo ko teg kenn du ko jënda, du soo ko jaayee du jar. And this is the problem we have in the country. Ñi nekk si politics foog nañ ne politique mooy pour dem just am votes, win election. So all they care about is naka la ñoo winning elections. Waaye ñi leen a jàppali ñoom, ñi leen boot, beneen agenda lañ am. Ndig tey man toog naa fii weeks ago, ñu wax ma lu doy waar si Gambia, loo xam ne expect ma ko woon. Te ki ma ko wax nit ku déggu la, xam naa ko for years, te du nekk nit ku yoo xam ne dafa waxantu. Te ni ma ko waxee mooy déggee nañ si gémmiñu Adama Barrow muy wax ne Badara Joof, di vice president, Mister Clean, ki nga xam ne bañ ko falee dafa toog di throw everybody under the bus, ñëpp di wane ne ñëpp dañ corrupt, waaye moom corrupt. Mister Ad moom di vice president, si niñ ma ko nettalee de laa wax de, ndax dëggal na du dëgga, it's up to you journalists, you go and do your investigation. Waaye niñ ma ko waxee laa leen ko waxee, te ki ma ko wax xam naa ko bu baax a baax a baax, te si lu wéer, information bu wéer la am. Wan ma ne ma ndekete Ibu yëg nga ne ba si Badara Joof dañ ko jox $1 million si campagne bi pour mu yóbbul ko Adama Barrow. Looloo tax after the elections ba Barrow wini, mu jaxase karta ga yëpp lam d'accordoon ak ñoom APRC ak ñeneen ñeneen yëpp, mu throw ko out the window, mu indi agenda boo xam ne kenn xamul fan la agenda bi jógee. Ay caretaker government nag, kirib karab, waxi yoo xam ne kenn xamut. And I have been telling people ne leen lii am na lu si rax. Waaye tey bu leen Yàlla baaxee ma ba ña jokkoo ak Adama Barrow, Barrow si boppam, si kooku ni ma waxee, mu ne ma Barrow moo jafuur wax ko ne Badara Joof dañ ko jox $1 million pour ñu campaign pour Barrow win. Badara Joof of all people. Waa kan moo war a jox Badara Joof $1 million? Dama bëgg ngeen xalaat loolu seen bopp yi, Gambians. Ndax drug dealers yi ñoo ko ko jox? Ndax Sénégal ñoo ko ko jox? Ndax ay corrupt business people ñoo ko ko jox? These are legitimate questions. Waaye nag nañ toog seetaan ndax journalist yi Gambia dinañ am the guts wala dinañ am love of country pour def service to their citizens, ñu find out fan la Badara Joof jëlee $1 million bi mu jox Adama Barrow pour mu campaign in the last presidential election. We'll see ndax anybody dina ko investigate, ndax do they even care? Ndeysaan, xam nga jamono yi nga dee miss people like Pa Nderry Mbai. Wallahi, jamono yi nga dee miss people like Pa Nderry Mbai, because daf doon play a very vital role si suñ society, very vital role. But tey dëgga dafa tumaranke suñ biir. Ndik lan? Maslaha bu ëppa. Journalist yi Umpul kenn ne tey kër journalism yu bari, ku nekk dafa am foo far. Ndax ñii xaalis la ñoo faral, ndax ñii yëfi xeet la ñoo faral, ndax ñii yëfi yaa ma neex, yow suma boy nga, ñu ñaanaa naan ataaya, maa yow ay ànda, su loo def baax na, dama laa suturaal. Waaw, fii moom sa, but these are things yoo xam ne mu ngi happen si réew mi. Pa Nderry Mbai rek tey, information bii ma am si affaire Badara Diouf ak Adama Barrow, $1 million biñ ko jox, bu doon Pa Nderry Mbai la, ni koon tey dëkk bi mu ngi toj, wallahi. Waaye journaliste yi ma gis nii tey, I have a lot of friends with them. Waaye nag dëgga tumaranke na de. Lu tubaab bi di ooyee mendacity mooy rule in Gambia tey. Ku nekk ak ki nga far, dëgga tumaranke, saasaay am doole si réew. Waaw, ku la gën a mun a sos mooy nit ki nga xam ne moom la ñëpp di naw. Waaye kuy wax dëgga gu leen neexut mooy ki soof, mooy dëmm bi, mooy ki ko añaan, mooy ki soxor, mooy ki nga xam ne du nit dara, moom la ñoo xeeb. Moo tax nag, suñ réew maa ngoog de, man mënuma feel tànk daali Pa Nderry Mbai, I cannot. Ndike ku nekk ak niñ la mooñee. Waaw, man Pa Nderry dañ daan waxtaan si lu bari. Man xam naa lim doon sacrifice pour mun a def liggéey bi mu doon def. Man parewuma sacrifice loolu, ndigte suma life moomatuma ko. Ndigte boo demee ba séexoo ay gor, am na lu bari da nga ko jombal sa bopp. Ndig du saa génne yow da nga ragal, wala du saa génne yow da nga farfarloo, déedéet. Da ngaa seet lu bari loo xam ne is bigger than you. Moom li mu doon sacrifice, man mënuma sacrifice loolu. Mun naa nag taxaw wax suma dëgga, wax li ma gëm, xam nga, waaye du bari du ma nangu mu fekk ma ci. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm. You know, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ rek, we are not perfect. Waaye nag nit ki bu génnee àdduna rek, waxal ko lu rafet li mu def, because li ma xam tey si Gambia ak Pa Nderry bi ma xam su doon dunda ni kon tey beneen Gambia tey la ñoo la Adama Barrow dunda si Gambia boobu noonu. Waaye li fa happen ñaaw na te dafa jéggi dayo, dafa jéggi dayo. Bu dee vice président jox nañ ko $1 million, te si lu leer lañ ma ko wax, ñu leer te ñu ma ko wax, ñu bari ñu ngi maa dégg. Moom Barrow ñam ko wax ñu ngi maa dégg, te si gémmiñu Barrow la jógee, ci moom ci boppam. Lu tax ñuy war a jox $1 million to Alieu Badara Diouf? Loolu lii moo tax kañ Alieu Badara Diouf feel ne as if moom mooy ron dëkk di taxaw di wax, sañ tam taxaw wax ne moom bu ko neexee sax na ko président bay Barrow daaxa, because xam ne ñeme ñu ko daaxa, nit lim ko xamal. Alieu Badara boo waxee Gambia toj. Waaye nag ndekete woo, ndekete woo ki la umbal sa sànqal sañal la. Ki la umbal sa sànqal sañal la. $1 million ba mu jox Adama Barrow moo tax Badara Sadia am fiti taxaw di wax wax yi mu waxoon ba noonoo di whole ay prominent ministers yi nekk si nguuri Barrow, ñoo xam ne ñoom ñoo Barrow la woon ba ñoo campagne, ñoo ko fa fal. Kenn mësut a dégg ak gémmiñi Alieu Badara wax si dara wala dugga si dara.
Gisee ñoom i neen ñu ngi netaal di smile, ndekete xaalis bi moo tax. $1 million. I am telling you, li Pablo Escobar doon wax rek, every human being has a price. The problem is trial nga xam rek lan mooy njëgi ki nga bëgg a jënda. Moo tax man dara du ma dee surprise Gambian politics, nothing. I know mënumaa waxal ñoom Halifa de, because Halifa wax naa la ak PDOIS ba may nekk xaleel ba tey, sa la ma leen xamoon démba moom laa leen xamee tey. Benn caractère laa xamal Halifa Sallah ak PDOIS: maadu nañ, dëddu nañ àdduna, soxluñ alali àdduna, kenn mënu leen a jënd ak alali àdduna, jiitaluñ seen bakkan. Ñooñu nag, nit ku mel noonu, pour nga ne di nga ko jënda, waxuma ne munta am de, waaye lu jafe laa doon, because la nga yaakaar pour dem na di nga ko ko jaay, du ko jënda. Waaye nag nit ñu mel ni Ibu Jaaloog séeréer yeeg ñun, boo ñu tegalee booli yàpp wala booli lobster rek, mun nga ñoo jënd. Waaye du ñoom Halifa Sallah. Apart from ñoom PDOIS, political party boo gis in Gambia am na price, muy UDP, muy GDC, muy APRC, muy kum munti doon in that party, in that country, am na price, and I know it. Mun naa leen a jox several scenarios yoo xam ne Adama Barrow si boppam mun naa jënd Ousainou Darboe. I know because it's obvious, it's very, very obvious. Aji jëy, yéen séeréer yi moom booli jën rek, Pël Fuuta moom palaati yàpp ak soos nga jënd Pël Fuuta. Yàppa yàq ñoo ko fi gën a bugga, waaye séeréer moom tegal ko palaati jën rek, waxatuma la nga tegal ko palaati lobster boobu yaa ko moom. Halifa rek laa xam ne boobu moom pour jënda ko moom, oh, waxuma ne du am de, waaye di yomba, ndaxte yow la nga ko jëndee soxlu ko. Koo xam ne dafa dëddu àdduna, li nit ñi di xëccoo soxlu ko, lim am doyloo na ko, maandu si lépp, te lum am jox leen, kooku pour jënd ko dina jafe. Moo tax dama dee wax moom du politicien, Yàlla moo ñeewu ko politicien si dëkk boo xam ne dëkki maslaha la, du dem. Te ku baax la, waaye nit ñi duñ ko mun a sànni. It's obvious, te moom sax xam na loolu. But this is the reality being live in that country. Te sometimes dafa naxari torop. Ku ma xam bu baax, it's very hard. Even Dr. Ceesay sax, ak li ma wax si moom yëpp, cër la ma jox. Su xew amee wala Tubaski wala daf ma dee call, jàmmalante man, ñaanalante ak man. We have a very polite, nice, civilized relationship, and I like him for that. Waaye nag dafa dugg si politics, mu nekk a public figure. Te ba ma ko doon waxal time ba mu doon dal si moom, si kaw suma kaw, time bi ma wax on freedom, first day ma dégg baatam ñu ngi wax on freedom, la ma ko doon waxal moo tey gàcceem laa ko doon dawal. Te tey moo ko dal, moom xamagu ko nag. He doesn't know the game bi ko gars yi di play, bi ko Adama Barrow. Barrow is my brother. I have a good relationship mook moom. Yàlla dafa def bi mu ñëwee New York, mënumaa dem seeti ko because dama tawatoon. Waaye su ma tawatoon ni kon dinaa dem jàmmalante ak moom as a brother, nothing else, because as a person nit ku baax la, neex naa waxtaanal. I would love to have him as my neighbor, as a brother. Waaye as a president, wax dëgg ne Yàlla, li ma gis Gambia, I'm very disappointed.
Du ma mun a toog fii with a clear conscience, toog ne dama endorse loo xam ne du dëgga, te dëgga amul si dëkk bi. Dëgga amut Gambia de, wax dëgga neex Yàlla. Te li fa nekk di dox du wax dëgga neex Yàlla, du dëgga di yoon. It's not right. Kenn moo mun a def a change and effective, nekk a transformational leader, and is the elected president. Waaye président boo xam ne man fal nañ ma, ëllëg ma eewu suba tey ma wax lii, waaw, booy ut nguur lu la neex nga wax, waaye nag boo demee ba am nguur, you do a different thing. Nga def ko benn yoon, nga wax ko benn yoon, ñu ne ah waaw, dafa tarxiis rek, waaye li mu wax xam nga minutoon loolu. Not emuloo si wax ko rek, nga jëfee ko. UDP tam nañ ja jamfaa, ñu ne déedéet, xanaa UDP dañ la mere rek. And you did the same thing with the so-called coalition bi la fal in the recent elections. Lu bari la xam, dafa nekk rek ne dama amul jot pour taxaw di ko wax in public. Yéen yi sax daf ma di métti, because pour ma criticize Barrow lu ma neexut ma suma xol, because dama am ñoo xam ne dama ama ñoom jaama, and they have suma xarit lañ, suma mbokka lañ, téyetuma leen xarit sax, mbokka laa leen téye, te bugguma lu leen naxari. Waaye nag mënumaa toog tam di gis lu du dëgg ma support ko. Te lii maa gis Gambia du dëgg du yoon. It's not right. Mënuñoo continue like this as a nation. It's not possible. Te dinaa leen wax, boo riidee gëstukat yi yu bari liñ binda si lii cause a coup d'état, li ko cause, billahi laa wax, conditions yi tax nit di war a jël fetel di daaneel nguur yëpp mu ngi tey right now in Gambia. Barki démba dégg naa an MP bu taxaw mu ne moom óor na ko ne there is, am na so many people ñu nekk si army bi pare na ñëw coup d'état Gambia. Barrow nag foog na ne Sénégalais yi wala économique yi ko wër ñooñu mun nañoo protect nguuram, waaye he is making a mistake. Su muusoon tuuti rek war naa xool li xew Mali, li xew Burkina Faso, li xew Guinea Conakry, and even Ivory Coast bii nii sax, even Sénégal si boppam. Conditions yi war a tax soldat jël fetal daaneel nguur tey mu ngi in Gambia. I will give it to you raw. Amuma dara lu ma see laaxa laax. Ndigte ñun itam Yàlla may nañu Gambia Army lañ yaroo, fa lañ, we are part of it. Li fa nekk yëpp xam naa ko. Ñi fa teg tey am nombo tànk, maa leen train wala maa leen senior woon, o amoon naa ñoom jaama si ñoom, or we have very mutual strong relationship or respect. Li fa dox ñu ngi ko yëg, loo xam ne sax xëy na président bi du ko yëg. Waaye conditions pour coup d'état mu ngi exist right now in Gambia. Te lépp dara koosu ko lu dul saagante nguur gi nii. And we have been talking, we have been advising consistently Adama Barrow. Waaye bu duggee fii mu génn fële, wala he doesn't care. Because nit ki loo nasax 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 nasax, xanaa nga mun a protect sa boobu sa interest. Comme que nga ne politique amut interest, amut naka lañ ko permanent, amut friends, amut any permanent interest. Nga mun a protect sa interest comme ñoom noonu la ñëw, ñoom loolu lañ foog ne mooy politique. Waaye nag, like I said, wax boobu is not meant for domestic politics. Domestic politics again, ñaar moo ko séexa: power ak justice. Ñaar yii ñoo ànd. Power without justice is tyranny.
Boo amee nguur, nga am doole te doo doxal dëgga, ñi la fal ñooñu nga def noonu. Loolu la tubaab di ooyee what? Tyranny, dictatorship. Nga dem ba jël ñi la fal nga def leen noonu, di jël say takkandeer, say police, ñu dal si kaw askan bi because of ñu ngee def lu la neexut. Ku wax nga jàpp tëj, ngay jaay nit ñi doole, di def lu la neex, doo doxal dëgga. Loolu ku am doole te parewuloo taxawal dëgga, noonu nga doxalee réew. Waaye dëgga kese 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 bu àndut ak doole bu ko jàppale, dëkk boobu du am kaaraange, du am security. It's impossible because justice must be empowered. Waaye boo jëlee li war a taxawal dëgga nga naax saxel ko, jaaykati drogue yi ñooy am doole si réew mi, sàccakat yi ñooy am doole si réew mi, njuuj njaajkat yi ñooy am doole si réew mi, waga jaane dafa jóg. Lii fu mu am si réew, nga xam ne réew bi tas na. Ñun nag, unfortunately, dañ am président boo xam ne loolu li ma wax nii daf ko kumpa, te unfortunately gisuma kenn si ñu ko wër, doore ko si Alioune Badara Sadia, vice président boo xam ne boo waxee rek mu kóotal la ay Chinua Achebe. Lan la Chinua Achebe ak Shakespeare, lan lañ am ak doxal réew? Yow, so because yow literature teacher nga woon in high school, you think ne better you are teaching the people, you are teaching literature to the Gambian people. So nga bëgg leen a impress, all you do is just quote Chinua Achebe. Waa ji dafa jànga. Ñun li ñu dal du jàmm de. Dëgga dëgga métti na trop. It's very sad. It's very, very sad. Te kenn parewut a déglu kenn. Kenn parewut a déglu kenn. Koo wax mu jaay la réew, maa la gën a xam, xanaa du yow sax, ñu sosal la, yaa fi defoon nangam nangam. Hay, Ebou Jallow. And this guy did it to me, this Doctor Ceesay, and now look at him today. Ñu ngi ko reduce to zero. Te xamu ko sax, billahi xamul ko. Barrow ngi ree because CA is irrelevant. It's totally irrelevant. And the guy had a bright future. Gis na Adama Barrow, gis na Sonko in Senegal, mu combine in the two in his head, foog na ne, yes, am naa a profile boo xam ne is presentable. I look, I'm a decent, good looking young man. Am naa PhD behind my name. Nga ne si cumbung, dugga si loo xamut. And look at him today. This greatest fear tey mooy naka laa face the people again. Soo taxawee nga ne, and I see it, maa ko gis, kenn waxuma ko. Soo dem leen si vidéo yi YouTube yi ngeen check. Mu taxaw mu ne naka la ñoom, moom li mu munta understand mooy naka la ñoom Halifa Sallah sagani bay war a jël ku mel ni Adama Barrow out of all the people ñi nekk in the coalition 2016, ñu jël Adama Barrow def ko président. This is the same man who said that. It's on record. So yow tey, barki Dembo Njaay, nga turn around nga ne, you know what, out of all the people, including Halifa Sallah, ñi taxaw elections yëpp in 2016, no, sorry, in 2021, nga ne out of all ñi taxaw yëpp, you know what, Adama Barrow moo la si doy. So you see the inconsistency. So what does he do? Recently ñu ngi ko interview, mu ne waaw, xam nga politicien warut a consistent. If you say that, Why are you in politics? It is not about your personal interest. It is not even your party interest. Two things: power and justice. Anything else is absolute bullshit. Sa personal interest, maybe yow yaa ko xam, and it's obvious to all of us. Ñun ñëpp xam nañ. It's not my place ma ne Doctor Ceesay lii la bugga or politician bi, this is his interest. It's not my place because man am naa suma interest, so I don't care about your interest. Waaye boo decide pour ñëw in public, da nga xam ne yow waxuloo ak ay dof. Nit ñu la ñi nga waxal ñoo la ëpp xel fuufi yoon. Dañoo toog di la seetaan, di la ree rek, xam ne yow dof nga wala xamuloo li nga wax, wala yow da ngaa jéem te mokkalaguloo, cuune nga. And this is what I told this guy from day one I encounter him. This lii laa ko doon mu attack, saaga, tel tel, hang téléphone bi. And this is what he's reduced himself to now. It's sad, very, very sad. Man lii du suma bànneex or anything. It's just unfortunate. Te li ma si naxari, the person I like, the Adama Barrow, mu ngi play along this game. But lii du yóbbu réew kanam. Lii du yóbbu réew kanam de. Dina la gën a yokk doole. You will be more powerful. Waaye the most important sort of side of the coin pour doxal dëgg, indi justice in the country. Te justice emul si court si rek. Justice sa diggante ak sa dëkkandoor, nga jox nit ki lim yelloof, human rights am, economic rights am, ak right réew mi. Alal gi ñoo jël di ko pisir pasar si réew mi jaaduwut. Doo taxaw barki démboo Njaay nga ne Yaya Jammeh dafa corrupt, Yaya Jammeh sàcca la. Within 5 years ngeen a sàcca loo xam ni Yaya Jammeh lam fa toogee 20 something years musu koo ñemeñ sax pour def. So yéen, ndax da ngeen ñuy yab, ndax da ngeen dof? I don't know which is it. Ndax da ngeen yab Gambian si, ndax yéen da ngeen kërëmbele? Doo leen taxaw ne Yaya sàcca la ba pare ngeen a sàcc, ngeen dooree ko sax di sàcc alalam, alali sàcc ngeen jël ko di ko sàcc. Jaxaran jël luwaa Gambia, ëlbate ko, turn ko upside down. Teguñ si ñuy wax ñu ne waaw, justice yi ngeen indi fii yëpp ay mercenary justice lañ. Te ñun ñëpp xam nañ depuis bi Gambia sosoo, depuis in 1960s biñ amee independence ba fa, I think until 1982, 80 or 81, Chief Justice bi ñu amoon si Gambia, ñu ngi ko daan ooyee Sir Philip Bridges. Tubaab la woon, Angleterre la jóge, soldaar la woon bu dem si war bi, I think in Second World War. Eventually mu change career, nekk ay barrister, nekk ay QC, mu ñëw Gambia, nekk fa Attorney General. Bi Gambia amee independence, ñu def ko Chief Justice. Foreigner la, tubaab, olof bu set sa déggu ko, daf ko doon jàng. Dëgg la, yàgg na fa, waaye tubaab la, foreigner la. Ba mu fa jógee, I think the next Chief Justice bi ñu am Gambia, Justice Ayoola, fu mu jógee, foog naa Nigeria. The Nigerian bar, Gambian si tekki yëpp, doore ko from the current present Chief Justice si boppam, ñoom ñëpp Nigeria lañ defee seen bar. 90% of Gambian lawyers yëpp seen bar exam or seen bar training ñu ngi ko defee Nigeria. Waaye yéen léegi ngeen jóg def seen TRRC, nga ne those people ñi nga xam ne ñoo amee the backbone of, ñoo create, ñoo sanca Gambian judiciary, ngeen ne ñooñu ay mercenary judges lañ. Te su dee Gambia dafa count as friends, Gambia amul benn friend bu ëppa Nigeria. Ba ñoo am independence in 1965, soo seetloo the list, Nigeria alal biñ may Gambia pour ñu am a head start, Fekku si America, fekku si United Kingdom, fekku si Sénégal. Sénégal gii nga gis lañ def Gambia in 1965. Day bési Independence Day celebration bi, dañ dem ba si bunti Gambia, si river Gambia bi, ñu nappa fa ay jën almost 5 tons, ñëw ba si waafi Banjul. Time boobu Banjul waaf mu ngi nekk, waaw, xam nga léegi man fàtte naa Gambia, waaye ñun time boobu Pool lañ ko daan ooyee, mooy boori tefes gi, taati pere boori Albert Market. Soo demee tuuti fi post office bi nekkoon, around area boobu, soo ko passé tuuti rek, mooy foog naa later customs office ñoo fa nekk sax mujjee nekk. Foofu la Gambia Port nekkoon, harbour, Banjul Harbour. Sénégalais yi dañ ñëw ak seen trawler, ñëw ba foofu, dom fa 5 tons of jën boo xam ne dañ ko nappa si suñ river Gambia bi lañ ko nappee, just pour insult us. Waaw, tey jamono dem na. So Sénégal ñooy suñ friend, Macky Sall is our friend. Ñuy ooyee Nigerians yi mercenary judges. Te xam nga ni loolu dina naxari Buhari, because Jawara ba butam xonxee ba in 89 bi, naka lañ ko ooyetee, confederation bi tasee, Jawara si Babangida la dem. Time boobu Jawara mu ngi amoon international stature, people respected him. Mu ngi condemn Babangida parce que bi ñu reyee Ken Saro-Wiwa, benn journalist, human rights abuse. Jawara ne moom, he was known for champion of human rights in the whole world, àdduna bi yëpp di ko naw. Ñu indi di Human Rights Center, indi ko in Gambia. Babangida, pour mu am credibility, at least am some bit of international respect, bi Jawara nekkee si problème, Jawara ñëw, amul lu Babangida defalul président Jawara, and he was a dictator. Not only dañ daan indi judges in Gambia, dañ daan indi even lawyers. Most of the director of public prosecution, ñeneen yi suñ jógewul Ghana, ñu ngi jógee Nigeria. Te Nigerians yi ñoo daan fay most of the judges and lawyers. Even ba Gambia Bar, Gambia Law School tey bi nekk Gambia, bi nga xam ne di Minister of Justice bi toog tey in nguuri Barrow di binda white paper bi, Minister of Justice boobu Gambia Law School la demee law, la study law. Te law school boobu, Justice Agim kañoo tuumaal ne moom mercenary judge la, moo ko sanc. So boo gisee maa leen a wax lii, because nit ki dafa baax ngay fàttaliku démb, because soo xamul démba doo mun a xam sa ëllëg. It's impossible. Te tey ñiy toog di calli calli si réew mi yëpp, ay silmaxa lañ, ay gumbo lañ, dañ réeree mbir, riir maa leen si yóbbaale rek, waaye dara lañ xamul si Gambie. Léegi am nañ access si internet, lu neex waaye wax. Léegi nga def Facebook live, saaga ku la neex, tojal ku la neex, wax loo warut a wax si nit, loo ko xamal, loo ko xamal yëpp nga wax. Ñi war a wax ñemeñutu ñoo wax, ñi warut a wax ñooy tàllaamiñ ci réew mi. Comme ni ko suma maam daan waaye, ñi war a njëkk a noppi, ñi war a mujjee wax njëkk a noppi ñooy wax. This is why the country is a mess. Ñun ñëpp, we are part to blame. We are really part to blame. Ndigte man suma boppa support naa fi Barrow. Fo dama amoon yaakaar ne su élection bi passé, he will make a difference. Xamoon na li doon dox, ndigte dama daan get in touch with them, di leen wax. Ku fogoon ne Adama Barrow dina toog mu génnee Ousainou Darboe dax? Nobody. So ku foog tey ne Adama Barrow lam def Ousainou Darboe du la ko mun a def, you are dreaming. Ñu bari dañoo gis Adama Barrow, xëy na niñ ko gisee mooy caricature yi, ñu underestimate ko, and that's the danger. Dama tiit. This is how you start a brutal dictatorship in a nation. Maa ngi fa woon ba Yaya Jammeh tàmbali. I will remember very well. Depuis si rey dey Koro Ceesay, In fact, before Koro Ceesay sax. Ndax dëgg la, ndax du dëgg? Edward Singhateh ñëw ne ma moom moo rey Sadibou Haidara. Mu ne ko, "Huh?" Mu ne ma, "Waaw." Mu ne ko, "Lu xew?" Mu ne ma, "Waaw, dama dem si prison bi, dañ ko doon dóor, man ak Peter suma raka, ñu ko dóor." Mu ne ma, ma jël sledgehammer ne ko, "Say your last prayers." Fi mu sëgga di julli, mu dóor ko ko si medulla oblongata, gémmiñam, suma nopp, kenn nettaliwu ma ko. Mu ne ko, "Huh?" Mu ne ko, "Waaw, yow, you are the vice number two in the country. Looy dégg di dem si prison naan da ngaa torture a former colleague koo xam ne judge ngeen ko, sentence ngeen ko, he is in jail? Why you going there di ko def loolu?" Mu ne ma, "Yee, xam nga man ni gis nga ni nga ji tëddee si jigéen di am bànneex, man noonu laa dee amee bànneex su ma téyee doomu aadama di ko toroxal." Si laa xam ne that day laa xam ne I'm dealing with a psychopath. He is sick in the head. Ma dem wax ko Yaya Jammeh, ne ko, "Te du yëg nga li xew?" Mu ne ma, "What do you mean?" Mu ne ko, "Yëg nga ne Sadibou Haidara dee na si prison?" Mu ne ko, xam nga naka la dee? Mu ne ma, "Yee, Sings wax na ma." Mu ne, "Oh yee?" Mu ne ma, "Waaw." Mu ne teg, waxuma dara. Ma jeexal si because fekkewu ma, xaw ma naka la demee. Ñoom ñu ngi argue ne ñooñu dañ doon def coup d'état, moom moo Sadibou Haidara ak Sana Sabally. So munuma si sori. Waaye bi Koro dee, ma toog ak Yaya Jammeh, bala ba, naka la tuddaati, that guy, Kaba Bajo ngi toog. Mu ne ma, "I lan la ñoo war a def, bro?" Ma ne ko, "Kii, prosecute whoever did this, and you know who did. Lii amul benn maslaha, amul benn laaxa-laaxa, because man, I am not going to be part of this." Mu ne ma, "Ok, we will do that. Waaye first dama nga laaj leen lu tax ñu rey Koro Ceesay." Ma dem toog ak Edward Singhateh, mu wax ma his whole entire story. Ma toog ak Yankuba Touray, mu wax ma the whole entire story ni mu demee. Peter Singhateh, the same thing. I ask all these three. Kenn rek laa waxalul, mooy naka la tuddaati, that Alhaji Kanji, because he was too junior. I don't need to talk to him. Liñ ma wax yëpp, ma toog ak Yaya Jammeh wax ko ko. Ma ne ko, "Lii nag, boo si jógut, ëllëg si biir, you will have to deal with the consequences." For 2 months, Yaya Jammeh di ma play game. Tey la, ëllëg la. Su ma ko laajee naka la how are you going with the investigation? Ñu ma nëbbu ñoom i neen seen biir. Ba ma fa génn. And la ma ko waxoon tey moo ko indil tey tooxi doona. Gis nga, Yaya Jammeh was just like Adama Barrow. Yaya bugutoon injustice. Yaya dafa dëddu woon àdduna, bugutoon alali àdduna. I know this very well. Because su doon alal rek moo ko bëggoon a jóglu, it would have showed in the early years. Waaye it was not the case at all. But how did he transform into a monster? Do you know why? Because of the people ñu ko wër, the company he keeps. Si dëkk boo xam ne dëkki maslaha la, kenn du wax sa moroom dëgga, because yaa ngi ku nekk yaa am, yaa ngi ko loo ko seetal, am nga yaa ngi lu nga moytu, am nga stuff yooyu seetal pour you don't want to say the truth because it's inconvenient. Su ma neexoon, damaa ne su ma yoon nekku si, fekkewuma bi ñoo rey Koro Ceesay, fekkewuma, Yàlla xam ne fekkewuma, xaw ma si dara. I could have kept quiet. Duma binda, duma wax, waaye ma binda on record because xam naa Gambians. Danga wax lii tey sax, ñu ëllëg 2, 3 years ñu ëlbati sa wax ne wax the opposite of li nga waxoon. Ma binda ko yëpp on record. Moo tax bañ demee seen TRRC, Am ay noon ñu ne man la ñoo jéem a fexel ne waaw, 35 million yi Taiwan, looloo tax ñu rey Koro Ceesay. Ñu wiiri wiiri dem fu nekk ba up till today Koro du mun a rest because ay fen lañ jël dugal ko si TRRC bi. Alaaji Kanji lim fa wax dafa fen. Edward Singhateh li mu wax moom jarut safuta wax sax, yëpp ay fen la, waxu dara moo si nekkul dëgg. Who suffers today is Koro's family, because they deserve to know the truth. Ki leen war a wax dëgg, ñu atee ko, sosal ko ne bugguñ sax mu ñëw si TRRC, mooy Ebou Jallow, because li mu leen a wax du leen neex. Ñoom ñu jël fen bugg a koo taxawal ne waaw, 35 million, te fekk sax Koro ba moo dee, ndeysaan, dee na 2 months before ñu xam sax ne Taiwan exist na. Te ba ñoo dem di négocier si 35 million bi, there was a minister of finance koo xam ne mu ngi dunda ba tey. Sos ak fen baaxut si réew. Soo bëggul nit ki sax, bu ko sosal, waxal loo xam, loo xamut nga maandu si, nga am jàmm, réew mi am jàmm. Waaye nag ay politics amul permanent friends, amul permanent enemies, permanent interest moo ñu indil tey coono gi ñu nekk nii tey. Ki la gën a mun a fen, gën laa mun a duul, moo gën a tekki si réew moomu tey. Ki la gën a mun a wax fen, ki la gën a mun a sos, moo la gën a tekki tey si Gambia, because maslaha bu bari. Mu óor la ne kii li moo wax yëpp ay fen la, waaye doo ko wax, doo si jegeñ, doo ko laal, doo ko jegeñ. Because of what? Ah waa, xam nga suma xarit la, xam nga, you know, suma waay la, xam nga rek. Yeah. And gisal lim ñu jural from Yaya Jammeh, even I can say all the way si Jawara. Jawara dañ ko doon rus, people dañ ko rus, respect ko. Moo tax yu bari daf daan am, waaye sax melut ni ñoom tey, because injustice yi nga gis ni dooree na ko si nguuri Jawara. Ñëpp dégg nañ history Matar Sarr ak Sol Samba. Do you know what happened? The same injustice ba happen woon diggante Matar Sarr ak Sol Samba ba tey mu ngi dox in Gambia. Nit ku jóg am alalam di try, mu am ñu ay gang ñu nekk si nguur gi di ko jaay doole, di ko tëj, di ko génnee, di ko sonal, égal wàccal, égal wàccal, di ko accuse of all kind of nonsense. Ba kooku jóg jël fetel rey xaritam benn bakkanam, rey boppam because of injustice. Ñu ne déetu yaay, what happened 81? The same kind of nonsense. Maslaha gu ëppa, kenn du wax sa morom dëgga. 81 jógee fa, mbokka di rey mbokka, dëkkandoor di rey dëkkandoor, deret tuuru. Ñu ne waaw, léegi xëy na things dina change. Things gonna get worse amongst the elite. Ñii ndaataa talax nekk seen donkaasiti di def lu leen neex because ñoo am doole. Yaya Jammeh ñëw, kenn bëggu ko woon, waaye ñëpp a ko ragal. Li téye woon Gambians at that time, Yaya Jammeh, du saa génnee dañ ko bëggoon de. They were scared of the man because Yaya dafa lucky. He was in law enforcement, gendarmerie la woon. Tappale yi doon dox si dëkk bi yëpp xam na ko. Criminal activities yi doon dox si yëpp xam na ko because he was dealing with them. Suma maas gi ñoo xam ne amuñu experience in law enforcement, daf ma naan jaaxal lim daan def. Waaye at the end daf ma explain ne ma: "Yow Ibu, xamuloo ñii criminal si dëkk bi yëpp, dirty people ñi nekk si dëkk yëpp xam naa leen, ñii nañu arrest naa leen woon before." So daf daan def yoo xam ne daf ma daan jaaxal, Waaye he knew them, he knew the society. Waaye Adama Barrow, kenn rusu ko, kenn ragalu ko, kenn respectu ko. Lii moo ma tiital si Adama Barrow ak nguuram. Fa moo mujjee, jël nañu si Yàlla musal. Ndaxte moom dafa mel ni moom li ko itteel rek, waaw, na am cuy koŋam. Fatoumatta Barrow di ko lacciri lacciri ak kosam, muy flyer du saana ñu ñëw lekk mburu New York. This is it. Léegi-léegi mu indi ñoom ñantu, Docteur Ñantuma Njaari, where were you? Celebrate leen. Ah, we are winning. This is all. This is Adama's life. Barki démb boo jaar jàpp nañ how many tons of drugs. I can guarantee you, just after, within 24 hours, bi Minister of Interior taxawee mu ne the crime rate statistics bi fanaa has been reduced 14%. The next day ñu ne jàpp nañ drugs worth of how much, how much is it, a ton or huge amount. Ñëpp xam nañ in law enforcement, benn crime boo jàpp na la óor ne am na nine crimes yoo xam ne jàppaloo leen. What is going on in Gambia is terrible. Dara doxatut kamaj, ñu ngi ci teg suñu bët. Soo feebaree in Gambia is a death sentence, is a death sentence. Lii yëpp ñu ngi ci teg suñu bët. Ñii run department dañ mel ni ñoom they are independent. Ku nekk da nga am sa own little fiefdom. Lu la neex mooy dox sa department. You could care less about ndax réew mi am na njiit, ndax amul njiit. Naka la, how can you function? Dëkk bi du dem. There are times boo xam ne da nga need a transformational leader. Doo wax ne da nga lead njabooti kanaara nga lead, foog nga engage, ngay make decisions. People know in the country ne there is somebody who is running the country, somebody who's in charge. Waaye yow boo génnee rek yaa ngi xuloo yu Ousainou Darboe. That's the only time you hear Adama Barrow wax lu am fayda. But 95% of the time yëpp doo dégg Adama Barrow say anything. Dëkk baa ngee tas, mu ngi ne teg. Rampant insecurity mu ngi ne teg. At one point sax you could have ne di nga génn nga address the situation, ne look, rey yi ñoo rey musuta am si réew mi, it has to stop. Nga wone a positive action, people know ne you care. But no, you are very excited. Indi docteur yi Ñantuma Njaari, ngeen taxaw State House am photo op. Suma boy bi, Rasputin of Gambia, Sidi Njie. Ma Sam Sarr ñoo ko tuddee the Rasputin of the Gambia. And he is a very effective operative. He is my friend. Suma xarit la nag. But I have to call it as it is. I know what he does. The skills yim am nii tey, si Yaya Jammeh la ko jàngee. And he is very loyal. Te boole sa Adama Barrow mbokkam la. He is a very effective operative. Te people in the diaspora dañ ko xeeb, but they have no idea the way ñu ngi play. But it will give them so-called traction. Waaye du yóbbu réew mi fenn? This is not it. Gambia dafa am serious problems and dafa need serious people to address that country. Yàlla ma Yàlla baalal, sometimes I strongly believe ne dëgg dëgg soldat rek moo mun a doxal dëkk boobu. Soldat rek moo mun a régler Gambia.
Just like in Rwanda, Paul Kagame, he is a military general. Dafa run dëkk bi with regimentation because Africa, ñun amuñ the kind of institutions we need. So-called human rights, yes, we are reasonable people. Ñun ñëpp jullit lañ. Human rights mu ngi si Alxuraan, ñun xam nañ loolu. But you have to be realistic. Dëkk bu amul institutions. Barki démb jaay lañ am independence from tubaab ñoo xam ne they were not running us as a democracy. It was a dictatorship from the crown of England, the royal family ñoo doon dictate li happen in Gambia for so long. Te before boobu ay buur lañ amoon, ñoom Musa Molo, ñoom Fodé Kaba Doumbouya, ñoom Lat Joor ak ñoo fa nekkoon di def lu leen neex, lu leen neex lañ doon def foofu, te kenn mun tigadu si toj. So where is the democratic culture? Doo mun a jóg overnight nga am even dëkk yi nga xam ni America, the most so-called enduring democracy 200 years ago, gis nañ fi barki démboo Njaay ñoom Trump lañ fi bëggoon a def. Te ba tey there is so many problems in this country, in America. Corruption bi nekk Washington, quota bi sax nekkut in Gambia. Quota bi laa wax, nekkut fa. Injustice bi nekk si dëkk bi, quota bi nekkut in Gambia. So I'm sorry to say, sometimes man dama strongly believe either nga am a transformational leader koo xam ne am na, waxuma ne jànga, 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 yes, it's good, jàng nga, but amuloo leadership qualities, you cannot lead people. You have PhD, but you cannot lead. Loolu ban njëriñ nga am? And we see very effective leaders ñu xam ne demuñ, amuñ high school degree. So what you need is a transformational leader, somebody who passionately cares for the people, koo xam ne time test na ko and is ready to take the sacrifice, because it's a huge sacrifice. Fortunately nag, military bi, they train people to be those kind of leaders. Waaye it is not something loo xam ne dama ko encourage, duma encourage a coup d'état, waaye the conditions si dëkk boobu moo ko make very inevitable for a coup d'état. Te bul foog ne dafa jógee just from the military because of the Senegalese are there or ECOMIG. ECOMIG, su nit ñi rise up, what can they do? Su Gambians yi rise up ne is enough, we are fed up with Adama Barrow, he will leave. Whether ECOMIG su ko neexee na dem indi the Russian Spetsnaz ak the Chinese army ak Russian army, bu leen neexee ñu indi leen in Gambia. Su people yi are ready and fed up, moom ak foreign armies yëpp dinañ ñu abal Gambia. Balaa si loolu nag di ñu fekk ñu waxante dëgg. Bugguloo coup, well, trial nga make sure ne you nga create the conditions yoo xam ne coup du mun a am in Gambia. Bugguloo insurrection, mass insurrection, well, you create the condition. Atel dëgga, stobal njuuj njaaj gi nekk si dëkk bi, injustice bi nekk si dëkk bi, sàcca gi nekk si dëkk bi, incompetence bi nekk si dëkk bi, di corruption bi nekk si dëkk bi. Soo ko defee, coup du am, because ñii coup si dëkk bi lañ nekk. Seen bàjjen yeeg, seen yaay yeeg, seen ñumpaañ yi, seen rakka yi are the ones who are suffering. Waaye su dee yéen nag hire private jet, ñëw ba New York City, dugga si store yi di wane mbuuru wala di daagu diggi Manhattan, su dee loolu moo leen itteel, people dañoo gisee ne you people are out of touch, you are insensitive. Yéen liggéey gi riir xamu leen ko. Ida da ngeen dof wala da ngeen yeb nit ñi. Xaw ma ban la si nag, you pick, is your choice. But lii mooy suñ situation in that country. Tey nag moom wax naa lu bari. Unfortunately, Bi maa ñëw, tàgguwuma woon suma séeréer bi Sam Sarr. So I will try to make it a stop. Like I said, like uma di criticize Adama Barrow at all, because deep down daf ma am lu ma dee naxari, because yaakaar laa amoon si moom, waaye lii dox si réew mi neexuma. I don't like it and it's not right. Te definitely ak lu ma ñàkk ñàkk ngor nag, foog naa ne sañoo mu ma ñëw toog fii di leen woyal, di woyal Adama Barrow yeelaa wala gole yàbbe. Loolu duma ko def. I will call it as it is. Dëkk bi doxut, te ku la ne réew mi neex na, nax na la. It is not, and it's about time, President Barrow, nga soppi doxin ak te góoma ne ñi la wër, they are not helpful. At the end of the day, you have to take the bull by the horn. Kenn mënu la ko defal. You have to do it. Soo ko mënut, do the honorable. Xam naa ne lu jafe la si politicien, waaye that's the only solution I can tell you. But only a transformational leader moo mun a change that country, not koo xam ne dafa ñëw di def politics as usual. It's not going to work. Win fii votes, indi naa kële, netaaloo fii nit ñi, photo opportunity, di ñaawlaateeg, di tojalanteeg Ousainou Darboe. It's not going to take the country anywhere. It's beyond party politics right now. Dëkk bi dafa métti, te direction bi moo demee, ëllëg si biir li moo jur is not good for you as president and it's not good for Gambian citizen. Ngeen jégal ma nag, wax neexut, and I hate to break it down sometimes. Ñu ne ku xamut ne buur saay na, ñu ne la buur ñaf na ndeyam. Wax bu yàqu la nag, waaye ngeen jégal ma rek. I have to do it and call it as it is. You know, I have to call it as it is. Foolishness gi nekk in that country is really too much, and it's about time really to fix that country. I'm not trying to ne kii moo am solution or no. It start with the president. Su dee mënu koo solve, you got to leave. Let somebody else do it. Otherwise, the direction ni ma gisi, the conditions are right. Gis nañ ko Sierra Leone bu yàggul li fa xew. People are not stupid, and you can only push them as much. There is a time boo xam ne dañoo fippu, te li moo jur, Yàlla ñu si Yàlla musal. Nobody wants that. Kenn bëggul coup in the Gambia. Waaye nag, you are setting the conditions for it. So bu mu la surprise ëllëg si biir ñëpp ne benn dof jógee, xaw ma Kanilaay laa jógee, ndax Mankamang laa jógee, ndax Dobo laa jógee, waaye dof mun naa jógati. Te bu jógee, I will tell you people, tey ñii toog wii Barrow ñooy toog di la tàccu, di génnee nag nii nga meloon, xamoon nañ ko, doo woon ku baax, nangam nangam, you know. Xaaral ma uyu suma séeréer bi, Sambaka.
Ma ne xam naa ne samedi dimanche Aïcha moome nag, waaye wax ko ne mu abal ma la fa benn 10 minutes rek.
Ma ne yow xanaa xamuloo ne maa ngi live?
Are you serious?
Yaa ngi live sax de, yaa ngi live right now. Tey ma ne la suma waa ji laay tojal manaasi. So man bugguma la see.
Oh, really?
Bugguma la see boole. So looloo tax koolu ma la sax.
Yëguma ko. Kon xaaral ma seetaan la. Man Yëguma ko, yëguma ko.
Waaw. Waaw, loolu bugguma la see boole rek.
Di la tooñ.
Waaw, because tey moom dama def yëfi Pël Fuuta lay def tey, so moo tax mu ne xaaral mu la si boole.
Waaw, kon xaaral ma seetaan la. Man gis loo ma ngi laa tooñ nii, man I didn't even know.
Yee, maa ngi live, maa ngi live.
Waaw, ok, kon xaaral ma seetaan
Waaye xam naa léegi tey ma jeexal sax, léegi tey ma hang up. But anyway, my fellow Gambians, xam naa ne dinaa wrap up because su nekk guddi na, it's almost 4 o'clock. Waaye loolu rek laa leen bëgg a bàyyee. Politics Domestic politics, xëccoo nguur du about personal interest, déedéet. Ba Aristotle di wax political animal, meanut power struggle or might makes right, because maa am doole, lu ma wax mooy dëgga, ku ma supportut yow da ngaa xeex nguur. That was not what Aristotle means by a political animal. Aristotle si boppam, ni mu gisee politics mooy ñaar moo ko ëmb: ut nguur pour am doole, soo amee doole nga taxawal dëgga, mooy justice. Power and justice go together. The moment nga divorce the two from each other, boo desee power kese, you turn into a tyrant, di jaay doole, def sa nit ñi, ñi la fal nga def leen noonu. Boo toppee activiste yi te amuloo doole, nga ne fii dëgg rek, you end up with the mess bi ñoom Massi Ba Tambadou gi, the TRRC, Janneh Commission, the kind of mess they did in that country. Gross, grotesque injustice. Justice buñ amut, buñ empowered, dafa breed insecurity in a country. Te dëkk bi su insecure, crime dafa bari, dafa unstable. The possibility pour a military coup dafa very, very, very high. And also the possibility pour nit ñi ñëpp génn ne nguur gi na fi génn by force, comme niñ def Burkina Faso at one point, niñ def Mali at one point, niñ def Tunisia. So many countries, they have done it. And the same dynamics mu ngi present right now in Gambia. Su ma waxul lii nag, I will not be doing Barrow justice as a friend. Munoon naa toog ma ne teg nekk si suma donkaasi di kaf ak ree, te xam naa ne li ma wax du neex ñu bari ñoo xam ne suma am di jàmm lañ, waaye I have to, I have to. Moo tax bi maa ñëw sax boole yëgaluma ko Sam Sarr, because mu ngi si dëkk bi, mu ngay jëflante nguur gi, so I don't want to involve him in what I'm doing. But lii daf ma métti, te dara gënut a métti si àdduna nga gis ki nga bugga, nit koo xam ne danga ko buggal sa bopp te Yàlla tax, nga gis ko mu ngi dugga si pax, mu óor la ne kii mu ngi dugga si pax, te yow mënuloo taxaw nga wax. Man, that's all I have. Mënuma dem kàttanoo ko Adama Barrow ne ko defal nii wala defal na li, waaye óor na ma óor Yàlla ni lim nekk du dëgg du yoon. This is not right for that country, and it's about time. Waxuma ñi ko advice, waxuma ñi ko wër, moom si boppam moo war a jël steps. Either mu nekk a transformational leader, su ko munut mu bàyyi. Ñaari options yi rek moo fi nekk. You either be a transformational leader, soo ko munut nga bàyyi, call for elections, let Gambians am another opportunity pour at least ñu choose somebody koo xam ne am nañ yaakaar si moom ne moom li moo digle, li moo wax dina ko def. Waaye bugguñ politicien boo xam ne dangaa ne booy campagne lu la neex nga wax, boo toogee nga def lu la neex. Loolu wax bu yàqu la, loolu du waxi gor. Yenn yi nag danga ko war a muy, danga ko war a jombal sa bopp. It's not right. Ngeen jégal ma, métti na ma lool, waaye nag ngeen jégal ma. Yal na ñu Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla indi jàmm si Gambia, yal na Yàlla yokk xikma si suñ njiit yi, ubbi seen dënn yi, ñu mun a nangu dëgg, mun a nangu dëgg, ndax nit ñi, at the end of the day, askan wi ñoo si gën a sonn. They are the ones suffering a lot, a lot. Ñoo si gën a sonn de, and people are suffering. Ngeen jégal ma, asalaamu aleykum. Tey foofu la ñoo emal waxtaan bi ba beneen yoon, incha Allah. Xam naa another time dinañ am another discussions. Jërë ngeen jëf.
Wasalaam.